Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak mbokk yi ñuy seetaan. Ñu am nag ci plateau bi gan yu am solo, soxna Ndeye Anta Dia, coordinatrice bu Diourbel. Soxna Ndeye Ndiaye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Ñu am soxna Maam Ndiaye, coordinatrice bu Mali, jàmbaari Touba ca kanam Mali jooju. Ndeysaan, tey ñu am mbégte mu yaatoo yaatu di ànd ak moom, ndaxte dafa mel ni ndorteel gi ña ngi ko doore ca Mali ci Touba ca kanam. Kon tey bu ñu toogee plateau ànd ci ak soxna Maam, muy yëngoo fële ca Mali di yëngul Touba ca kanam, doon ci jàmbaar, loolu mbégte la ci ñun. Ñuy ziar mbokk yi ñuy seetaan yépp rek, di jaajëfal waa régie bi, macha Allah, di jox kàddu gi rek soxna Ndeye Anta Dia, mu daal di nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ak sëñ Fàllu, ñoo ngi sant Yàlla, di sant Sëriñ Tuubaa, di julli ci yonent bi tedd bi, di ñaan yal nañu Yàlla may wér ak fan wu gudd guñ liggéeyale Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Touba ca kanam moom ñoo ngi sant bu baax, di ñaan wér ak wérle guñ ko liggéeyale ak sëñ Fàllu.
Jërëjëf suñu yaay soxna Ndeye Anta Dia, mbégte la ñu jàkkaarloog yow ci jotaay bu mel nii. Mu mel ni yow yaay coordinatrice bu Grand Diourbel, taxawal fa Touba ca kanam, di liggéey liggéey bu am solo boo xam ne kenn dootu ko werante. Ñuy laaj naka la liggéey bi taxawee foofu ci Grand Diourbel, yan jafe-jafe ngeen ci am ak ndorteel. Ku ne xam ne ne ndorteel yombut, te liggéey Touba ca kanam ñun ñëpp jaar nañ ci. Ñu bëgg a xam ndorteel gi naka la, naka nga jëflante ak mbokki taalibe yi ngir bëgg ñu tàbbi ci liggéey bi.
Sant Yàlla rek, sant Serigne Touba. Liggéey bi moom wax dëgg Yàlla Touba ca kanam ñu ngi ci bu baax, te di sant Ndeye Ndiaye suñu président, suñu jëwrin Touba ca kanam. Waaw, ndax man bi ma ciy dugg wax dëgg Yàlla ñu ne ma samp nañ la foofu jëwrin Grand Diourbel Touba ca kanam. Waaw, kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan fan wu gudd ak wér bu ñu liggéeyee Serigne Touba. Te wax dëgg pasteefu nañ torop, ndax ñi nga xam ne dañ daa dugal Orange Money sax, man bi ñu xamee ne samp nañ ma foofu Grand Diourbel, dañ ne ñun dugalatuñu Orange Money, ci yow la ñuy ñëw. Wax dëgg Yàlla képp koo xam ne danga barkeelu ci carte yi, dangay ñëw ba sama kër barkeelu ci. Sant nag bu baax, ndax daal murit moom bu fekkee dañ koo dugal ci yoonu Serigne Touba, kenn mënu amul leen lu muy wax lu may doolee sant Yàlla, ndax liggéeyal Serigne Touba yombut. Boo fekkee bañ tànn la dugal la ci, dangaa war a doolee sant bu baax, ndax Sëñ Touba mooy tànnal ay nitam. Mooy tànn ay nitam. Surtout liggéey bii ku ci dugg rek war a doolee sant Yàlla bu baax ak say waajur, te xam ne bëgg cee dugg taxu cee dugg. Kon nag ñu ngi doolee sant bu baax tey ñaanal suñu njiit yi, Yàlla may leen fan wu gudd ak wér bu ñu taxawee yokk gën ñoo jiita ñu liggéeyal Sëriñ Touba. Loolu daal laa am lu ma ciy wax, sant bu baax. Di siyaare sama sang bi ma fi fekk. Waaw, maa ngi koy siyaare bu baax.
Jërëjëf suñu yaay, mbégte la ci ñun di dalal doomu Jurbel, ndaxte ñun dañuy doomu Jurbel. Noonu la ñuy profité di ziar soxna Koura Ndiaye, Ndiaye ma sayar Awa Sarr, di ziar soxna Aram Ndiaye suñu yaay, waaye tamit di ziar soxna Ndey Ndiaye Manel Baye Fall boobu nga xam ne moom moo taxawal Touba ca kanam fële ca Jurbel. Suñu yaay, boo gisee may laaj ci wet googu, ndax ku ne xam ne ne njaareem daayira yi dañoo bari, surtout ci quartier Grand Diourbel boobu man falaa jànge métier daanaka. Daayira yi bari te léeg-léeg ngir nga jël Touba ca kanam samp ko ci daayira yi day xaw a nekk ay jafe-jafe. Naka nga def ba Touba ca kanam daayira yépp ci Grand Diourbel jokk ci, waaye tamit di ci jëf?
Ah, xanaa takku rek te bañ a taayel, ndax sëñ Touba moom boo koy liggéeyal doo taayel te doo yaafus. Takku rek, loolu rek moo tax ma ne ci de. Waaw, ndax xam naa ne du ma toog fu ne dinaa fa wër, fu ne dinaa dem wax ak ñoom, ah, ubbi leen sama kanam wax ak ñoom. Waaw, loolu rek takku rek moo la ciy jàppale. Waaw.
Ndax daayira yi nekk foofu da ngeen a fexe daayira bu nekk ngeen jël jëwriñ ja waxtaan ak moom teg fa bolok ngir ñu mën di tàbbi ci liggéey bi weer wu ne ñuy dagg rosi, wala da ngeen di bàyyi ba weer wi dee rek ngeen dem ci daayira bi daggal leen?
Daayira yi moom dañ ciy dem. Waaw, Ma ne ko daayira yi moom, ñi nga xam ne ñoo yor daayira yi, ñoom la ñuy waxal. Waaw, bañ ma sampee foofu, ñoom laa wax ne leen man lañ samp fii ci koñ bi. Ñu ne ma ah yow de comme yow lañ fi samp te dañ daan dagg ci Orange Money bi, léegi dañuy ñëw ci yow. Waaw, fekk ba ma ci laata dugg it, man taalibe ndigal ci soxna Dabam sëñ Fallou laa dem laaj ko, mu ne ma waaw demal ci Ndey Jaay. Waaw, demal ànd ak Ndey Njaay ngeen liggéeyal Sëriñ Touba. Kooku maa ngi koy sant bu baax Mbàkke yaaram te di ko ñaanal, ndax moo ñu boot daayira Maam Jaara. Sama daayira Maam Jaara ma boote dama leen di obligé, dañuy dagg, ñoom ñëpp dañuy dagg bu weer dee. Waaw.
Jërëjëf soxna Anta suñu yaay, mbégte la woon di bokk ak yow plateau bi. Xam naa du ñàkk dinañ dellu si waat ci kaat suñu beneen laaj. Ñuy am mbégte nag di dalal soxna Maam Ndiaye, ndeysaan jàmbaar yi Touba ca kanam Mali jooju nga xam ne léeg-léeg ma gis ko mu laxasaayu di def collecte bi, di dugg ci mbokki taalibe yi, atelier yi, daayira yi, nga xam ne moom suñu fierté la. Buñ ko gisee rek dañuy am mbégte ndax pësteef goo xam ne moom lay liggéeyale Touba ca kanam fële ci diwaanu Mali. Noonu la ñuy profité di ziar Serigne Aliou Wathie, coordinateur bu Mali, waaye Serigne Modou Seck ñi ngi koy ziar bu baax a baax, sëñ Dame Faye jàmbaari Touba ca kanam yooyu, sëñ Motar Faye macha allah, Ndongo Faye, sëñ Ala Diouf, jàmbaar yooyu nga xam ne ñoom bëgguñu lu dul Touba ca kanam. Ñuy nuyu soxna maam bu baax a baax, di ko dalal, di ko wax ne mën ngaa nuyoo mbokki taalibe yi. Yëkkati.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokk Touba ca kanam yépp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo soxna Rama, yow nga jàllaleel ma ko mboolum Touba ca kanam yépp. Di nuyuwaat bu baax, di sant, di kontaan baax ci dalal bu wér. Tey ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool di wér. Tey ñaanal suñu kilifa yi ci Bamako yépp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëñ Maam Balla Mbàkke, buñ ko nuyoo rek nuyu nañ ñëpp. Ak soxna Maam Faati, di ko nuyu bu baax Mbàkke Balla. Di ziar soxna yépp, kontaanaat bu baax, di wax kontaan nañ bu baax ci dalal bi ak liggéey bi ni muy doxee, di nuyu ñëpp, sant bu baax.
Macha allah, mbégte la soxna Maam Ndiaye di jàkkaarloog yow ci plateau bi, ndaxte soxna Maam Faati Mbàkke moomu daayira soxna Jaara bi nga xam ne bu Korofina bokk naa ca ña ko door, da cee tàbbi woon doon ci wane pëste foo gis liggéey Serigne Touba rek Mbàkke Balla ma ngi cay yëngu, waaye gën ñu cee sawar lool. Soxna Rama maa ngi koy ziar, soxna Maguette, ñooñu nga xam ne ay jàmbaari Serigne Bamba lañ fële ca Mali ñoom itam. Soxna Maam, liggéey bi yombut ndaxte nekk àll rek dafa metti, rawatina nga nekk àll fas yéene toppatoo sa bopp, sa njaboot, waaye tamit fas yéene kuréel gi nga nekk tamit dara du ci manqué njaayam rusi yi. Ndorteel gi la ñuy laaj soxna Maam, naka nga ci tàbbee ak naka ngeen fexe ba centraliser affaire bi liggéey bi nga xam ne mooy Touba ca kanam ci biir Mali?
Waaw soxna Rama, loolu moom bi ci santaat bu baax rek. Tey xam na comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, bëgg a liggéeyal sëñ bi moom moo lay wool boppam pour nga ñëw. Waaye di ci kontaanaat bu baax. Ba muy dooru door ci Bamako 2017 ci laa ci tàbbi ba léegi, amoon Pastef rek barkeelu ci liggéeyal Sëriñ Touba.
Macha allah, ñi ngi ziaraat waa plateau bi, waa salle bi yëpp rek, coordinateur international yi ñoom ngeen di gis noonu ci écran bi ñu leen di jël. Jàmbaar yi Serigne Bamba yi, ñi ñoo taawu liggéeyu Touba ca kanam, ñi ñooy jàmbaar yi nga xam ne hôpital yi ñooma, lépp ñooma, tali yi ñoom la, waaye tamit bërëbu fajukaay yi, social bi, jàmbaari Touba ca kanam yaa ngi noonu ngeen di gis ci kanamu écran bi. Ñuy ñaan seen jàmm yàgg, Serigne Touba dool leen a taxawu ba fépp foo xam ne rek bëgg nañ faa yóbbu liggéey Touba ca kanam ñu yóbbu ko fa ànd kook seen sago. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jàmbaar yi, macha allah, yàlla na ngeen ci daje ngërëmul Cheikhul Khadim. Soxna Maam, ñuy dellu si waat rek ci suñu beneen laaj, ndaxte boo gisee Mali damaa gis organisation bu am solo boo xam ne dañ koo organiser Mali, ndaxte bi Touba ca kanam di door ci biir Mali ci sama kanam la, ndax man ci laa tàbbee ci liggéey bi. Mu nekkoon journée boo xam ne kenn dootu ko fàtte ci àdduna. Ñuy jaajëfal suñu papa Ablaye Mbaye Péex, mu liggéey fa liggéey bu am solo, waaye tamit mu tax ñu bëri jokk ci liggéey bi. Ma gis ngeen organiser Mali liggéey bu am solo ni ngeen ko organiser, man damaa gis ba ci seen ay versement bu weer wi deewee mu mel ni yéen sentiroo leen seen bopp sax, da ngeen di wàcc sur le terrain di dugg ci mbokki taalibe yi. Waaye tamit am na yenn dëkk yoo xam ne mën nañ ne mën nañoo jënal weer, waaye ma gis Mali chaque mois versement am di dugg. Liggéey boobu naka ngeen ko liggéeyee?
Waaw soxna Rama, comme ni ñu koy waxee rek, lépp taalibe Serigne Touba yi rek la, ndax laaj dafa metti. Kon booy laaj ñi lay jox rek ñoom nga mën a sant, lépp ñoom la wax dëgg yàlla. Comme ni ñuy def rek saa su ne mois bi dañuy wàcc ci terrain bi, Dugg ci mbokku taalibe yi, ci atelier yi, tailleur yi ak ci daayira yeeg ci kuréelu soxna yi fi ñuy dajeeg ci mbokku taalibe yi nekk foofu.
Ndeysaan.
Di laaj pour mën di dajale chaque mois.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan soxna maam, ma gis benn action boo xam ne bu ma neex la ci liggéey bi, ndaxte boo gisee sax léeg-léeg nooru daare ni bu mag bi damay faral di dugg ne leen dëkk yépp damaa jàpp ne dañoo war a roy ci Bamako. Roy ci Bamako gi bokk na ci bu événement amee lu ci mel ni Korité. Ma gis waa Mali dañuy def ndéwénalu Touba ca kanam. Ma gis tabaski bu jotee ñu def ndéwénalu, ñu def ñu wër ci mbokk taalibe yi di ziar, def ndéwénalu tabaski la defe naa. Ma gis it yenn événement yu bëri bu amee ngeen di wàcc ci terrain bi, bu nit ñi mobiliser woo ba nit ñi nekk seen kër, ngeen xam ne fii mën ngeen faa am dara, ngeen wàcc ci terrain bi. Organisation boobu naka la demee ak nan ngeen di def ba mobiliser nit ñi jamono yooyu ñu toll bay dugg def collecte bu mag boobu?
Waaw, comme niñ koy waxee rek, comme Yàlla dafa dogal suñu njiit moom daa xaw a farlu, sëñ Aliou Waaj, di ko nuyuwaale bu baax.
Ndeysaan.
Ak mbokku taalibe suñu coordinateur yi ñu ci àndal ak ñoom sëñ Modou ak sëñ Jibril ak ñooñu.
Sëñ Jibril.
Ak sëñ Daam. Sëñ Mandiaye, ñoom ñëpp.
Ndeysaan. Jàmbaar yooyu.
Waaw, ñoom daal dañ ci am Pastef loolu, bu ma limee damay juum. Ñoom daal ñooy dajaloo rek, membre yëpp ay dajaloo comme ni ñu koy defee saa su ne, bu lu ci mel ni bu tabaski passé wala bu korité passé, ñu wàcc def ko dugg ci kër mbokku taalibe yi rek, fas yéene dem ñaan leen, ziar leen bu baax pour mën di def ndëwënel bi saa su ne.
Macha Allah soxna maam, xam naa dañ ciy profito soxna sëñ Seex Fall, Seex Fall taalibe Seex Ibrahima Fall boobu, ñu ngi koy gën a woo ci Touba ca kanam, di ko wax ne lu mu ci jàpp doyut, ndaxte liggéey bi kat mooy dëgg-dëgg liggéey bi, ndaxte dafa doon liggéey bu ñor Serigne Mountakha. Kon bépp taalibe rek foo mën di nekk war ngaa fexe ba jokk ci liggéey bi. Sëñ Seex Fall sama mag jooju, maa ngi lay woo ci Touba ca kanam, du doonte yaa ngi ci biir waaye yaatalal te loo ko yaatal doyut, ndaxte nag amuñu lu dul Ahmadu Borom jaam ñi, te liggéeyam bi dañoo wér ne liggéey bu Serigne Touba nungu la. Soxna maam, ma gis ne Mali boo gisee nit ñi dañoo quartier yi dañoo sorante, ñi nekk Korofina, ñi nekk Badlabougou, ñi nekk Badialan, ñi nekk Jalibougou, ñi nekk Bougassambougou, ñi nekk Lafia Bougou, ñi nekk Wolofo Bougou. Naka ngeen di def ba quartier yi li muy sore sore ñëpp ngeen fexe ba jokku leen ci liggéey bi?
Comme nuñ koy waxee rek, Serigne Touba moom liggéeyam moo mel noonu, ba tax na fépp fu waay mën di nekk ci kaw biir Mali ak lu mu sori sori, dañ la fay fekk ji di ci ànd ak comme suñu jëwriñ yi rek, waruwaay yeeg yooyu yëpp, fas yéene dem rek ba fuñ mën di nekk, te xam ne Serigne Touba rek la, te liggéey bi noonu la mën a demee, fu waay mën di nekk dañ la faa war di mën a fekk, waaw.
Macha Allah, ñuy ziar soxna Aydara, moom ndeysaan taalibe moom Ayda Aydara la bokk, waaye dafa gisoon rek sama soññee ci Touba ca kanam, mu daal di génne àddiya tàbbal ko ci liggéey bi. Weer wu jot danaan ma dem a daggal, te bambara la, déggut wolof, waaye nag ni ma gis ma ciy demee, mu ne ma yow lii ma gis nga ciy demee, ni nga ciy demee, xam naa ne lii lu am solo la. Weer wu jot daanaka ma nga ca Mali, waaye day orange mu ne 200 ngir ñu daggal ko ci Touba ca kanam. Aïssa Aïdara kanjume bey ne bi kii fo ne tere muso sëñ Touba bi sara ni Allah sera ni Allah sona. An bɛ ka Mali kan bɛɛ fo, an bɛ Masila ne foli kɛra, n bɛ ka mɔgɔ bɛ fo. Soxna maam, est-ce que i bɛ se ka bamanan dɔɔni fɔ?
Awɔ soxna Rama, n bɛ se k'a dɔɔni fɔ.
I bɛ dɔɔni fɔ ka bamanan ninnu fɔ, parce que ni màggal sera, malien ninnu a bɛɛ bɛna karamɔgɔ ninnu fɛ ka tobili kɛ, ka fɛn bɛɛ kɛ. Ni plateau kɛra, i bɛ se ka bamanankan ninnu, bamanan ninnu fɔ, k'a fɔ bamanankan, pour que a bɛ se k'a dɔn ko an bɛ yan, mais hakili b'a la quoi.
Awɔ, tiɲɛ de don. Donc ne bɛ Bamakɔkaw bɛɛ fo, k'aw waleɲuman bɛɛ fo, ka bɛɛ fo.
Foli kɛra ka ban. Ni o mɛnna dɔrɔn a banna, foli kɛra ka ban. An bɛ ka malien bɛɛ fo. Awɔ. Macha Allah. Kon soxna maam, ñuy amoon mbégte di bokk ak yow jotaay bi, di wax ne rek yéen a ngi ci seen quartier général numéro 3. Tey nag ñu nekk ci seen plateau numéro 18, ñu ànd ak soxna maam ak suñu jàmbaari Jurbel ji nga xamante ne nii coordinatrice bu Grand Diourbel. Suñu yaay booy, buñ la doon laaj sa kàddu gu mujj ak lan ngeen yaakaar ne moom la leen Touba ca kanam war a taxawoo ci liggéey bi foofu ci Jurbel, lan lay doon?
Touba ci kanam xanaa gën ñoo ñaanal rek. Ma ne gën ñoo ñaanal rek ñu am wér ak fan wu gudd. Ñaanal suñu président Ndeye Ndiaye.
Ndeysaan.
Ndax jàmbaar la lool.
Jàmbaar jooju mi ngi fi woon démb.
Bi nga xamee ne bi Tabaski bi ñëw na, social bi rek lu liñ ci dajale kenn xamul nu mu toll. Man mi sama kër lañ ñëw, la ma dajale yëpp ma jox leen ko.
Ndeysaan.
Waaw, te laajuma yére boo xam ne ay jas neese ki boroode laa doon laaj, mu ñëw ñu jël si ko. Ndey Njaay jàmbaar la.
Jàmbaari Touba ci kanam ji, macha Allah.
Touba ca kanam la takku rek, wax dëgg Yàlla, ndax yoonu sëñ Touba moom boo ci nee da ngay yaatal, boo yaatalee rek nit ñi ñeme la. Te wax dëgg yaatal na, ubbi na boppam, nit ñi ànd nañoo ak moom ak Moustapha Diagne.
Macha Allah.
Sëñ Basirou Diagne moom it jàmbaar la, mooy suñu góor, wax dëgg Yàlla jàmbaar la, ak Ndey Njaay social.
Macha Allah, suñu yaay, sa kàddu gu mujj lan ngay nuyoo mbokk yi, tàggu leen?
Di ñaan xanaa sant bu baax, tey ñaanal rek Yàlla may ñu fan gudd ak wér. Ah, di ñaanal suñu sëriñ yi nga xam ne ñoom lañ yaakaar, sëñ Seexuna mi ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla yokk fanam.
Amiin, amiin.
Lafal ko cat ak saytaane, ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo jiite Touba ca kanam. Yow it di la ñaanal ndax ñoo bokk Jurbel.
Ndeysaan.
Yàlla nañ dund ba Touba liñ ci bëgg lépp, Yàlla ak Sëriñ Touba jàppale ñu ci mu am ba ñu ñëw Jurbel ni Touba pare na, ñu ngi jaareem. Ñoo ngi ñaan loolu ci daraja yonent bi.
Macha Allah, ñu ngi ziyaaraat mbokk yëpp bu baax.
Di ñaanal soxna Daba Mbàkke.
Mbàkke Balla.
Waaw, moom sëñ Fàllu.
Yàlla na ko suñ borom
ñaanal rek Mbàkke ak sëñ Alaaji Mbàkke.
Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf sama yaay, ñuy amoon mbégte rek di bokk ak yow jotaay bu am solo bi, di ziar mbokki Touba ca kanam nooru daara ni gépp, di ziar waa commission communication bu Touba ca kanam ci njiitul Serigne Moustapha Mbaye ci taxawaay bu am solo bi. Serigne Mbaye Ten Gambi ñi ngi koy ziar bu baax a baax ci taxawaay bi, ndaxte kenn weranteetul ne mën nañ ne tey la 15, tey la 12 jours wala 13 jours boo xam ne quartier général bi mi ngi taxaw, waaye tamit mu bàyyi njabootam abandonné lépp rek ngir Serigne Touba, waaye Yàlla nañu ko Cheikhul Khadim fayal. Noonu la ñuy ziaree waa Serigne soxna sëñ Mame Mbaye Sylla, maa ngi koy ziar bu baax, Baye Fall boobu Abdou Fatah Gueye président Touba ca kanam, maa ngi koy ziar, soxna Ndeye Diop Jannatu, soxna Seynabou Sène, jàmbaari Touba ca kanam yooyu kenn du leen fàtte. Soxna Maam Ndiaye, ñuy laaj sa kàddu gu mujj ak bu fekkoon te ne nii tey Touba ca kanam lan ngeen soxla loo xam ne yéen waa Mali yaakaar ngeen ne Touba ca kanam war na cee taxaw bu baax a baax, lan lay doon?
Waaw soxna Rama, xanaa di santaat bu baax rek, di ñaaxaat sama mbokk soxna yi nekk Bamako yépp, di leen xamal ne comme nii la rek liggéey bi nañ jàpp tuba bàyyi, te xam ne comme ñun ñëpp nee na ñun ñooy exemplaire diaspora bi, kon nañ leen jàppaat bu baax a baax, te xam ne liggéeyal Serigne Touba moom mbarta bërigo la rek bu ñu teg ci mbartal, teg loxo mu dem, tegul loxo mu dem. Comme nag Yàlla dimbali nañu ba boole ñoo Serigne Touba moom, kon yaakaar naa ne 200 yi muy laaj chaque weer kooku yomb na ku nekk, te defe naa lu ci waay def lu nekk sa Serigne Touba moo lay fayal boppam, te ak yokkute la. Kon nag ñu ngi leen soññaat bu baax a baax, ngeen jàppwaat bu baax, takkuwaat bu dëgër, di nuyuwaat suñu njiit sëñ Aliou Wàcc, di ko ziar bu baax ak mbooloom ñi nekk ci ginnaawam, sëñ Cheikhouna, sëñ Daam, sëñ Jili, sëñ Mandiaye, sëñ Modou Diouf, bàyyiwuñu kenn, su ma limee damay jum, ak soxna yi, soxna Awa, ñu ngi leen di ziar bu baax, sama mbokk soxna yooyu nga xam ne wax dëgg Yàlla liggéey bi kenn mënu leen ci, fu ñu jógee rek ñoom ñëpp ñu jóg bàyyi seen liggéey, tëj seen salon yi, ñëw àndandoog suñu jëwriñ yu baax yi dem ci taalibe yi. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax, di santaat wér a wér, di la sant yow tamit soxna Rama, kontaan nañ bu baax, di ñaanalaat sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, suñu boroom jàppale ñu bu wér ba ñu gën koo mën a liggéeyal Serigne Touba. Di sant ñëpp.
Jërëjëf soxna Maam, mbégte la woon doon am ak yow jotaay bu am solo bi, ndax yéen sama fierté ngeen ci liggéey bi, ndaxte li nga wax rek ne royuwaay ngeen, man moom sama royuwaay ngeen, te jàpp naa ne képp ku nekk rek te bëgg a suqali ko wet ga nga féete war ngaa xool ci Mali, ndaxte organisation bu am solo bi ngeen ko organiser, wàcc bi ngeen di wàcc ci terrain bi, façon collecte bi ngeen di def bu raar la ci liggéey bi. Kon nag ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ak yéen waa Bamako yi ngeen àndal liggéey bi yépp, doon wax ne yéen a ngi woon fii ci seen sëñ Abdoul, buntu kër sëñ Abdoulaye borom dër bi, quartier général bu Touba ca kanam numéro 3, ñu nekkoon ci plateau numéro 18, doon ci ànd ak soxna Rama Diouf, di jaajëfal mbokki taalibe yépp ci jotaay bi ak teewlu gi nga xam ne ñi ngi ko doon teewlu, di ñaan suñu borom defal ñu tawféex, defal ñu ndimbal ak yërmande. Jaa ngeen jëf.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.